Gis nga, dafa am benn waay nee na, benn borom xam-xam nee na ñetti béréb yi moom, waxtu wu nu xëyee, lu jamono bi metti metti, daañu am gan. Muy police, armeel ya. Yaa ngi dégg? Buntu police, armeel ya ak jàkka ja moom fokk moom lu cas bi critique, ñoom dañu am gan. Léegi nag gan yooyu ñu am noonu, est-ce que gan yooyu la leen fa yóbbu xam naa lu tax à la base? Donc mooy li nga wax léegi ne am na nit dafa muy dem foo xam ne fii bu sañoon du fa dem.
Wallaay du fa dem.
Mais ki nga fay fekk mooy kan?
Ah, surtout loolu.
Waaw, ki nga fay fekk mooy kan? Bu fekk parce que nag am na ci loo xam ne itam buñ wàccee ba ci suuf suuf dana dem nag ba ci yaru doomu aadama bi, parce que am na koo xam ne que lu mu metti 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 metti, lu mu sonn sonn sonn, nit ku ñëw dana la accueillir.
Waaw, ci nit ki la.
Am na koo xam ne kii nag moom instant dana du la sax faale, day defan yow nit nga koo xam ne kii nangam.
Justement ak Donc ci nit ki la, Maodo.
Mais non, nit ki la, mais également yaa mais formation bu baax tamit baax na.
Bien sûr, bien sûr.
Malick, am na loo xam ne mënuñu ko wax ci micro bi tey parce que jàngaluñu loolu.
Mais waaw, mais am na loo xam ne tam kenn du la ko jàngal, yaa koy defal sa bopp. Xam nga am na loo xam ne am na loo xam ne te xam nga am na loo xam Maodo doo ko jàng mukk, doo ko jàng mukk.
Waaw, moo tax ma les deux sont à la fois liés, mais tamit waaw, d'accord, waaw, loolu mooy dellu nag ci yar bi ma la wax léegi. Bon.
Ablaye.
Waaw, mais xam nga problème accueil moom dafa nekk lu sérieux au Sénégal. Sa xaalis da nga koy denc fi nga koy denc, maanaam fa ñuy denkee xaalis. Boo fa demee des fois accueil bi rek. Yaa ngi dégg, di nga di dafay mel ni waaye dafay mel ni yow du sa xaalis nga fa dénkaane war ko fa mën a jël.
Les banques, waaw.
Banque boobu boo fa demee sax léeg-léeg nit ki dina soxla boppam sax wanag sax laa daanaka amu fa. Wala boog pour personnel bi la wala pour yenn gros clients yi la. Di nga dem dina fees dell ba nga xam ne yow sa mbedd ba ngay mën a ci taxaw si naaj ba pour véritablement mën a am sa ñaar dërëm boo xam ne yaa ko moom parce que yaa leen ko dénk. Donc un problème réel. Fa ngay fayee facture, da ngay dem léeg-léeg fay facture ka nga ko fekk yow yaa koy neexal. Yow mii fekk ko moom mu war a nga jox ko facture, jox ko xaalis pour mu encaisser, yow yaa koy neexal. Pour quelle raison? Yow yaa koy neexal. Léegi nga fekk ko muy yëy mburu wala di yëy croissant di naan café, dina faw nga xaar ba mu pare. Wala mu nekk di téléphone di wax ak waxtaan ak nit, yow yaay xaar ba mu pare.
Waaw, wala pause bi jeex mën na régler beneen affaire doog a ñëw.
Comb voilà voilà donc et cetera. Et puis nga wax daanaka ñu jànni la. Donc loolu dafa nekk un réel problème au Sénégal. Kay jaay ticket sax léeg-léeg nga dugg ca sa fa ñuy bus ba. Kay jaay ticket sax léeg-léeg am na nooy ñëwee sax salaamaaleykum bi sax xamoo ndax dafa mer. Xamuloo ndax daa sonn. Waaye nag nu mu lay accueillir rek ak nu mu lay xoolee rek bu moytul ciipatu moo siy topp. Donc c'est véritablement un souci au Sénégal. Rawatina nag fii nga xam mooy kër docteur. Kër docteur bi nga xam ne boo fa demee normalement yow buñ la accueillir rek yow 60% sa feebar war na wàññeeku.
Waaw.
Waaye boo fa duggee yow dañ lay yokkal 60% si sa feebar. Parce que modèle accueil ba ak modèle accueil ba la. Yow hôpital léegi ay gestionnaire des hôpitaux daanaka la ñuy nommé fii, administrateur des hôpitaux la ñuy nommé c'est comme directeur. Mais kooku warta wut bénéfice. Yaa ngi dégg? War na wut recette yoo xam ne dafay fonctionner loo hôpital bi ak li nga xam ne dafa war a jóge si véritablement ministère ba loo xam ne dina ko war a mën a jël en charge. Waaye bu fekkee ni dégg nga maam ni nuñ koy doxalee ñu koy doxalee ba ay bakken di sorot parce que négligence weesuwul nga ñëw ñu ne la amuloo ticket duñ la jël. Yaa ngi dégg? Amuloo lee duñ la jël wala dañoo ñëw hôpital bi daa fees, salle amul, couloir yi fees nag ak deme. Mais Hadj Malick, loolu mënuñu ko dëkkee. Le ministre de la santé moom moo toog mu ne seetlu na ni lay faatu si hôpitaux yi la ca bari guddi ga la jëm 6 heures du matin. Yow bu dee constaté nga ko te ngay jëwriñ, mais war ñu jël ay mesures idoines pour véritablement stopper loolu.
Waaw, gars yi dañuy nelaw, dañuy tëdd fële toog di waxtaan, waaw.
La l'hôpital yoo xam ne boo fa demee yow l'hôpital boo fa demee ay ñeew ñeew ñoo lay dàq si couloir yi ndax muus gu bari. L'hôpital yoo xam ne boo fa demee toog da ngay tàccu ba sa loxo yi wadd ñu foog ni musique ngay déglu fekk yoo ngay rey.
Waay.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne war nañ ko jël véritablement en charge. Gis nga suñu structure de santé yi particulièrement nañu jiital yërmande.
Non, dafa doy waar. Tey it bu sa poche diisul doo faju de.
Voilà, nañu jiital yërmande.
Waaw, affaire boobu tam foog nu bàyyi ko xel.
Nañu jiital voilà.
Surtout loolu Maodo, ça
Affaire yi boo mais mbow affaire yi boo yorul xaalis doo faju de.
Non moo laax ni clinique yi cher na.
Mais te loolu nag baaxul nag. Waaw.
Clinique yi
Mais nag Maodo, c'est un tout. Xam nga tey jii presque c'est un tout, c'est un tout.
Waaw, mais c'est un tout, mooy tous ces problèmes là dañ ko résoudre.
C'est-à-dire ñoom hôpitaux yi tamit dañoo non, xam nga c'est un tout, du ñoom rek, c'est un tout, l'État, tout le monde. Ñëpp ne war nañ toog daal parce que faju tey jii par exemple da ngay soxla benn spécialiste.
Oh.
Am yenn feebar yoo xam ne xaar ñu ne la fii ak 2 mois. Soo demul clinique ay antidouleur rek ngay naan ba.
C'est pas normal. Waaw. Oui, mais parce que loolu la Malick.
Voilà, je pense que war na fi mos a invité ay ñoom Cheikh Seck wala syndicat wala ay Mballo Thiam fii ñu leeral ñu affaire.
Te ñoom te ñoom sax te ñoom sax gis nga déjà ñoom ñu ngi déposé nañ
Mais c'est pas normal.
Si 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 si
préavis de grève.
Ouais.
si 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 si.
Jàmba jamono ji nga xam ne fièvre vallée du Rift mi ngi fi.
Waaw.
Cas mpox yi xaw ma ndax jeex na am jeexul ak yu demee noonu. Maanaam xam nga suñ ko waxee dëgg nu ma ko doon waxee ay jamono ne c'est-à-dire que le secteur de la santé est embarqué dans une ambulance en panne et sans gyrophare.
Ñi kon de metti na.
Xam nga voilà, donc pour wane lu ñu si war a structurer dafa bari.
Kon kay xamuñu fu ñu jëm rek.
Xam nga tey Prise en charge, Maodo, prise en charge mooy lépp. Prise en charge mooy lépp. Te la ko jiitu mooy accueil ba.
Waaw. Mais faj ko sax bu paree après nga
Mooy accueil ba.
Dalal
topp ko.
Waaw, mooy accueil ba.
dalal parce que xam nga nit ku ñëw foofu. Li ma doon wax léegi, c'est-à-dire am na bërëb yoo xam ne dem fa du sa coobare.
Non,
Non, boo sañoon doo fa dem moom kay.
Te mën nga xëy tout le temps dem fa, mën sa njaboot dem, c'est-à-dire lu
xoolal
Ouais.
mën a nekk la.
espace yu ñu am ne si hôpitaux yi.
Waaw.
Tey nii xoolal l'hôpital, war nga ko mën a tabaxee de manière moderne yoo xam ne R+6 lay jëm, R+7 lay jëm.
Ci kaw waay.
Bu nekk ak spécialité am. C'est-à-dire que mu répondre aux normes si cet bi ba pare tamit ñay liggéey. Maodo, nañ ko wax tamit, ñay liggéey ci l'hôpital ba, docteur ya, infirmier ya, war nañ leen gën a mettre aussi dans les conditions de travail.
C'est ça exactement.
Très sincèrement, war nañ leen gën a, waaw, voilà.
Waaw, mooy loolu parce que bu matériel bi baaxee kay mooy logistique bi baax. Ah.
Non, au-delà de la logistique, ñoom seen jëmm war na leen gën a mettre dans les conditions de travail, maanaam si wàllu traitement salarial bi, si wàllu yeneen avantage, war na leen gën a mën a véritablement taxaw. Tey jii nii, voilà, am na ñoo xam ne ñun ñaata sage-femme la ñu perte si 10 dernières années yi, yoo xam ne dem nañu tugal, Canada, France, Allemagne, fu ne.
Ak condition de travail yi.
Waaw, dañuy dem seen yoon, waaw.
Ñaata médecin ñoo fi jógee tey jii nii?
Dem wut ay clinique, dem seen yoon.
Voilà, ñaata médecin ñoo fi jógee dem tugal, France, Canada, États-Unis, feneen ak feneen, te bu ñu fa demee duñ fa chômer. Donc loolu nag hémorragie la boo xam ne dañ ko war a stopper, te stopper ko du lenn lu dul tamit docteurs yi seen wàllu bopp ak ñiy faj, ñu gën leen mettre dans les conditions.
Surtout ça.
Waaye nag au-delà de les mettre dans les conditions, wax nga ko, maanaam logistique bi, maanaam matériel, parce que tey jii nii da ngay xool ñu ne la yow da ngay ñëw ñu la Ndakaaru machine bi panne na, benn machine moo fi am si radiothérapie, léegi Touba ngay dem.
Moo tax c'est un tout.
Wala beneen feebar la, machine bi panne na, hôpital bi amu ko, hôpital bi amu ko, benn hôpital ko am.
Mais ñi hémodialyse yi.
Léegi nag waaw, léegi nga nekk liste, nga ñëw ñu ne la 153, 150e, ah yow ñu ngi la jox rendez-vous février, mais ku feebar dina xaar ba février?
Déedéet, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Ah yoo xam ne urgence, voilà, prise en charge bi nga xam ne c'est de l'urgence, te boo demee dans le privé, mais boo amul moyen doo faju.
Ak mais ak douleur bi sax ak
Non, doo faju.
C'est-à-dire que dafa mel ni waaw.
waaye même public bi sax boo amul mooy doo faju laa xam ni, parce que da ngay dagg dagg ticket dugg fii génn, mais affaire yëpp xaalis la léegi de.
Ah waaw.
Affaire bi pratiquement boo seetloo du privé bi ak public bi de. Public bi coow li da ngay yore xaalis.
Waaw, mais public privé amul yenn accueil kii. Public on ci
Non, mais privé bi sax, privé
Waaye
privé tu es bien accueilli.
c'est moins
Non, privé tu es bien
Malick,
fréquenté, mais
accueilli parce que tu payes ton argent.
il faut respecter kii bi tamit, c'est-à-dire que kay liggéey na respecter la muy fayeeku.
Waaw, bien, waaw, bien sûr.
Yow da ma xaa ma Maodo, yow ñaata yoon demoo fi hôpital, nga ñëw nga ñuy seet borom ticket bi ñu koy wër.
c'est clair, du tax du fa nekk sax.
Non, c'est un tout.
Waaw, wala nga dem war a jënd garab ca pharmacie ba, ñi ngay wër borom pharmacie ba, te yow yaa ngi soxla piqûre bi léegi léegi lañ ko war a injecter.
Borom ticket ba ne fa demal jël ticket. Oui. Oui, wala nga ñëw ñu daggale li. Hôpital boo dem bala nga ne salaamaaleykum da ngay fay ba pare, ak bu mu mën a doon, muy public di privé. Te loolu tamit nguur gi war nañ koo xoolaat bu baax a baax baax, ndax doole yëpp tollu wunu. Te am na koo xam ne ki day feebar na, am na sax lu mu amul sax lu mu jëndee ordonnance, mais lépp yaa koy jënd ordonnance yi tak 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 tak, centaine de ordonnance yoo xam ne yi faj sëñ bi loolu.
Booy génn booy génn fay.
Léegi da ngay laaj sax yow léegi xaalis hôpital moom fu mu jëm, dañ ci fay personnel bi wala fu mu jëm? Parce que normalement bu fekkente ne ministère de la santé am na budget ba pare d'abord, hôpital bi tamit day laaj xaalisu askan wi.
Mais y a le budget de fonctionnement, hôpital day fonctionne tamit, hôpital day génn ay jël fonctionnement bi y a courant yi noonu.
Waaw, mais fonctionnement boobu laa léegi ana. Waaw, léegi fonctionnement ba léegi kon feebar yi ñi feebar a koy faj léegi, ñi feebar ñoo ah peut-être
Loolu non moo
Et puis faut s'adapter.
léegi ñi feebar yow ñooy joxe xaalis bi léegi kon.
Et puis faut s'adapter aussi. Yow, nous sommes à l'ère de si wàllu mobile man.
Oui, technologie bi
Yow tey nii l'hôpital ba da ngay dem ñu ne la yow nit day xoolal urgence lañ lay woo xaaj Maodo.
oui,
Yow yoroo espèce sa poche.
dara, oui,
Urgence nga demee hôpital. Yow sa xaalis bi mi ngi sa portable bi, nga dem ñu ne duñu fay ko loolu yenn heures yi, fan ngay dem wuti jee fooy weccee ko.
ah yaa voilà.